Kon ñu mujjee ko rek ak sujet bële di Ousmane Sonko yamale na ki nga xam ni moom mooy Macron. Macron nag dafa wax ni li nga xam ne mooy soldat, seen soldat yi ñu bëgg a jël ci Afrique, ndeen daal ñoom ñoo ko négocier wala ñoom ñoo yëkkati mbir moom yi. Ginnaaw bi nag la ko Ousmane Sonko weddi ni ko amul benn yoon waxtaan ci loolu yi, ñoom ñoo jël seen décision bopp bëgg fee jëlee seen soldat yooyu. Macron nag dem na ba wax daal ni sans France ñun du ñu dem wala du ñu dara. Ousmane nag ni ko loolu yi du dëgg, ndax amul benn yoon boo xam ni daal am na lu ñu contribuer ci réew mi loo xam ni su dul ñoom du ñu dem. Ca la ko wax ni budul woon ak africains yi ay allemand ngeen doon. Assane Mesere muy tontu boo xam ne nag wax dëgg Yàlla bi yoon moom journal yi am na élément. Waaw, ñu déglu Macron kàddu mi yëkk a dellusiwaat.
Et je le dis en tant que président de la République né après la décolonisation, dans un continent qui a 75% à moins de 25 ans. Le dialogue avec l'Afrique ne peut pas être l'otage d'un panafricanisme de bonne aloi contemporain qui utilise en quelque sorte un discours postcolonial, en ayant d'ailleurs des soutiens de revers qui sont les impérialistes d'aujourd'hui. Et donc, cette espèce de combinaison de faux intellectuels manipulant les réseaux sociaux, utilisant le désarroi d'une jeunesse et les intérêts de la Russie ou d'autres en Afrique, soyons lucides, mais n'y cédons pas. Et donc dans ce contexte-là, non, la France n'est pas en recul en Afrique, elle est simplement lucide, elle se réorganise. Je dis ça parce que quand je lis une bonne partie de notre presse et beaucoup de commentaires, les gens regardant avec les lunettes d'hier disent c'est terrible, l'Afrique, on est en train de disparaître. Non, on a choisi de bouger en Afrique. On a choisi de bouger parce qu'il fallait bouger. Un, on a regardé notre relation passée, mémorielle, culturelle, on la factualise, on l'assume, on se dit la vérité. Mais on cède rien à la désinformation et aux ingérences. Deux, nous avions une relation sécuritaire. Elle était de deux natures en vérité. Il y a une partie, c'était notre engagement contre le terrorisme depuis 2013. On avait raison. Je crois qu'on a oublié de nous dire merci. C'est pas grave, ça viendra avec le temps. L'ingratitude, je suis bien placé pour le savoir, c'est une maladie non transmissible à l'homme. Mais je le dis pour tous les gouvernants africains qui n'ont pas eu le courage, vis-à-vis de leurs opinions publiques, de le porter, aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf. Lii nag Assane, bi mu amee ba pare moom Ousmane Sonko ay ab texte la def, texte boo xam ne ci la journaliste sukkandiku. Bi ñu xëyee wax dëgg Yàlla, yéenekaay yu bari yi ma déglu daf mel ni ku ñu dañoo apprécier Ousmane Sonko ci tontu gi mu tontu Macron, daf mel ni kontaan nañ ci trop. Ginnaaw bi mu ko weddee ni ko ñun ñoo jël suñu décision pour delloo say armée.
Macron de li mu wax leer na. Yaakaar naa ni bu ko déggee, xamal nañ ne Afrique mënuñoo dem sans France. Te it loolu mu wax day lu yanu maanaa.
Mënuñoo dem
sans France.
Ñun.
Ñun ñi waaw.
Ci yan base nga ko teg?
Bu dee supermarché yi ñoom ñoo fi nekk, tubaab yi.
Supermarché?
Yii Sénégal gii.
Supermarché ñoo yor Sénégal?
Waaw.
Supermarché.
Bari na fi de, daanaka ñoo ko Supermarché rek du may bañ a tudd di leen publicité.
Comme yu mel nan?
Bu dee station yi, Bu dee station yi ñoom ñoo fi nekk.
garaawul. Waaw, maa ngi waaw, xaaral rek déet, yaa ngi ñëw waaye bul jàll. Léegi bu dee supermarché yi ñoo yor Sénégal, da nga naan ma yii rek ñu continuer.
Waaw, bu dee station yi ñoom ñu ngi fi Sénégal.
Assane, bul dem ci station yi, wax ma rek ñu dem.
Non, supermarché yi, supermarché mooy fu ñuy jaayee rek ak di jënd.
Waaw, demal.
Voilà.
Bu dee station yi.
Bu dee station yi ñoom ñoo ngi fi nekk. Bañ nañ ko sax Sénégal da nga gis ab sénégalais bu station ab sénégalais nekk ni bu tubaab nekk ni naan bu tubaab bi de laay jënde man.
Waaw.
Ah, ñoom si tubaab yi demee jëm jënd si bu tubaab bi, ndax lan? Bii ab sénégalais ko moom, bii ab tubaab ba ko moom, peinture bi da nga leen wutale.
Waaye.
Mais yow jàpp nga ne yow tubaab bi moom complexe nga, tubaab bi sa ngay jëndee si tubaab ba. Bu dee xaalis bi franc CFA bi ñoom ñu ngi ñoom ñoo ko moom France.
Ñoo ko moom.
Waaw, franc CFA bi ñun mënaguñu ko kii. Bu dee langue bii di français ñun ñoom ñoo ko moom.
Waaw.
Ñun sunu langue bii mënoo see def dara, mënoo see leb, mënoo see fay.
Xool ko, yàqaan na wax ji de. C'est-à-dire li ma ko laajee fi mu génnee, man ci soldat yi laa ñëw, mu ñëw ci làkk bi. Assane, yaa mën a tappale digg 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 digg.
Non, waxi Macron laa lay wax nii de, waxi Macron laa lay wax de. Man li Macron wax nii laa lay tekki.
Pourtant man suñ langue bi ci laa lay leb nga lebal ma.
Nga ne?
Suñ langue bi.
Waaw.
Ci laa lay leb yow nga lebal ma.
Waaw, këyit de du si am. Këyit moom banque boo fa demee naan da ngay.
Waaw, mais bu njëkk mag ñi dañoo amoon lu gën këyit, mooy kàddu.
Waaw, kon Waaw, kon bu fekkee ni ñii nee nañ dañ fi jëlee base français bi, maam nañ ko def si loo xamante ni jàpp nañu ni kat ñii kat nañ leen fi jëlee, ndax fi jamono toll dëkk bi doy na waar, tey it wax dëgg Yàlla jàmm am nañ ko.
kàddu gën a wóor ay këyit.
Te mën nañoo dem pour am lu mu leen defal yéen waa France, daanaka jërut ñu fiy nekk. Mu doon loo xam ne dañ koy waxtaanee, mu xam ne dañ ko def, defuñu ko si jaay doole, defuñu ko si fulla, defuñu, mais dañ ko def si lu waxtaanee ko. Bu ko defee ñoom ñu daal dem si jàmm. Mais bu ñu fi nekkee naan nañ leen delloo lii, bu ñu laajee sunu langue dañuy waye di. Waaw, Macron bu ko neexoon ma ni français bu ko kenn làkkati ci réew Afrique yi.
Loolu am na ci droit.
Waaw, ñoo ko moom, ñoo moom français bi.
Am na ci droit.
Am na si droit. Te kon boobaa ñun duutuñu fi mën a dee langue dara, te mënuñu fee dem di jàngi anglais di jàng yeneen. Gambie gi anglais la ñuy làkk. Ñoom bi leen France ñëwee dañu ñun anglais lañ jël. Ñun ñu daal di ñëw jël France.
Waaye ñu ngi fay làkk français.
Gambie bëriwul de, anglais, wolof.
Ñu ngi fay làkk français.
Waaw, anglais, Gambie anglais la ñuy làkk.
Biir Angleterre sax boo demee gis fa kuy làkk français, Assane.
Ah, bëriwul de.
Ci lii ngay wax.
Bëriwul de. Xanaa xamoo français bëriwul. Français ñi koy làkk bëriwul. Tuutee làkk français. Boo génnee si yeneen réew yi kenn du làkk français. Français daanaka ñun ñoo ko desee. Seen France ak africain yi ñoom ñoo desee français, mais français ñu koy làkk bëriwul. Ñu bëri anglais la ñuy làkk ak yeneen xeetu làkk yi. Anglais moo ëpp français si làkk. Kon ñun bu ñu demee bay delloo ji loolu, bu ñu delloowalee làkk bi, bu ñu laajoon làkk bi rek ñun ñu am problème. Kon Delloo la lay wax, delloo.
Man Assane, man ab làkk laa la laaj.
Delloo
Non, xaaral Assane, man dama laa wax ni la Macron dafa wax ni soldats yi ñuy yóbbu, ñoom dafa mel ni France daal ñoo toog rek jël seeni décision, jël seeni France, maanaam ay waxtaan la entre ñoom.
Waxtaan la kay.
Léegi Ousmane ni ko waxtaan amu fi. Ñoom ñoo dem ba xool ni kat lii dafa mel ni daal imposé ñu dara la. Ñu leen dañuy leen di delloo seeni nit.
Waxtaan nañ de.
Waxtaan nañ.
Waaw.
Ah Assane.
Maa la ko wax kay. Waxtaan wi sa laataa campagne lañ tàmbalee waxtaan.
Ca?
Laataa campagne.
Waaw, mais premier ministre bu Sénégal ëpp information ñëpp. Moo ni waxtaan amul.
Laa la wax, moom Moom si boppam.
moo ni amul, mais moo ni amul.
Laataa campagne la ko tàmbalee waxtaan ak France.
Mais moom nee na amul.
Maa ko wax.
Yow.
Waaw.
Assumé nga ko.
Waaw. Laataa kii ñu koy wax naan ñun de buñ ñëwoon lii dafiy jógee, ñun de buñ ñëwoon di ko wax ba niñ egsee.
Ah Assane nag, lii de yow dong ko am ci Déet, man dégguma ko.
Daanaa ko diglu, ñun ñëpp ko diglu. Ah, hélas mii diglu na ko.
yow
Hélas mii diglu na ko.
Sens bi mu la dugal, gisoo fi mu la dugal.
Non, dégg naa fi ma dugal de.
Waaw, foofu la la dugal.
Dégg, non, dégg damay mais dugguma faa dugal.
Loolu la tuddee waxtaan.
Muy lan?
Loolu mu lay wax.
Non, loolu moom ay wax la, mais du waxtaan entre moom ak France. Lu mu tuddee waxtaan?
Loolu dégg ko xanaa.
Lii nag mooy manipulation.
Mënoo koo daan de.
Léegi lii mooy manipulation.
Parce que fi mu la dugal noonu mënoo koo daan.
Léegi lii mooy manipulation. Manipulation la de. Ousmane nee na waxtaan entre ñoom ak France amul. Yow nga ne am na.
Waaw, xam nga yow dafa am loo xam ne mooy norme waxtaan, mooy man may wax ak yow, ñuy négocier.
Waaw.
Loolu moom ngay wax waxtaan yow. Mais moom lee lay wax waxtaan.
Waxtaan kay am bañ a am.
Waa ji dafa doy waar.
Joxe hélas.
Léegi beneen logique am la indi.
Waa léegi bala ñoo maa dem ci élage, ab làkk nuñ koy delloo? Ab làkk nan lañ koy delloo?
Ab làkk kay làkk moomuñu ko.
Waaw, nuñ koy delloo kay laa bëgg laaj.
Ba ko.
Tey léegi non, léegi bu ñu doon delloo làkk bi nuñ koy delloo?
Bu leen waxee bu leen ko jàngalee ci seen école yi, école français yi fi nekk ñu wax leen ñibbisi leen. École français yëpp ñu Ah, dañuy delloo bay delloo kay école français yëpp.
Ni ñuy waxee ñibbisi leen?
France dafa am ay école ñu dindi ko. Bu ko defee ñun seen ñu nit suñu règlement yi ñu bind si français ak suñu yëpp article yeeg yëpp ñu dindiwaat ko def ko si wolof, bind ko si wolof.
Man la tax lu ma la jox nga yàq ko?
Yàqu mu ko de, dama see wax li ma si xam rek.
Léegi lu ma la jox nga yàq ko?
Déedéet, dama see wax xam-xam nga naan.
Xam-xam.
Waaw.
Yow boo waxoon xam-xam dinaa la laaj ci aw waxtaan nga jël nga dem ci nit kuy wax xalaatam nga ñëw tuddee ko waxtaan.
Nit kuy wax xalaatam kan la?
Yow ni nga waxee woon de Ousmane li mu doon wax ci campagne bi loolu nga jël tuddee ko waxtaan.
Non, dama ne la ñoom bañ faloogut ba niñ faloo ñu ngi siy waxtaan ak France. Waaw, bañ faloogut ba niñ faloo ñu ngi si waxtaan ak France.
Ndiogu.
Waaw.
Kàddu Ousmane yi maa ngi la koy wax ci revue de presse yi moom gars yi bi ñu xëyee xaw ma ndax dañoo mere Macron wala dañoo bëgg a xuloo bi am wala dañuy ji jëñax waaju comme dama jigéen doo débat bi mu naan dana génn dana wax. Ndax xaw ma fa lañ tolloog Ousmane, waaye daal mel na ni ku apprécier waxam tontam ci ni mu yemalee Macron, ndax ñoom baat boobu la ñu utiliser mooy Ousmane Sonko yemale na Macron.
Gars yi nee nañ golo la gën a xam koñ bu bari xaj. Fii dafa am mbedd yoo xamante ne bii tey bi mu ko rëddee, maanaam lii mu wax nii keneen ku ci wax leneen sénégalais yi dal ci kaw. Assane doo nga ci ñemee di ngat di ko weng wengal nit ñi bàyyi ko ci.
Maanaam moom donc ñeme ngaa weddi.
keneen koo xam ni ñeme nga taxaw di weng wengal Waaw.
te wuy jiwoo. Wax nga dëgg de.
Bu Boobu yooyu sax gars yi lay teg ci kii bi, xam nga Assane moom bu ko neexee weng wengal ko moom, weng wengal wax ji def ni def naa. Heureusement yorul journaux, bu yoroon journaux mu ñu ngi gën a dee parce que dana xëy xëpp ci suuf.
Waaw, daal di journal baa ngi nii.
Bu ko defee nag léegi.
Mais audio gars yi mi gëj naa ñëw de.
Waaw, xam nga.
Ouais.
Macron, Sonko da ko tontu ba xam nga ñun biñ nekkee xale, même ñi jàngul sax école, sama classe gi dañoo daanaka dañoo fortaatu woon ci loolu nga xamante ne bi dañ ko daan jàngal xale yi. Xaw ma sax kan moo ko bind loolu sax, war nañ ñu wax kan moo ko bind, parce que loolu vraiment lu doon sagal Lu doon sagal Waaw, parce que dañuy wax ne Hitler dafa bind ne si ce n'était pas les noirs, noirs comme le charbon, nombreux comme des fourmis, braves comme des lions, je bombarderai la France en poudre à 24 heures.
Hitler. Moo nee na Hitler.
Comprendre te dinaa jël général de Gaulle dugal ko ci bouteille carré, sànni ko ci océan Atlantique. Loolu dañuy fay tagg njàmbaaru der bu ñuul. Wane ne bu nekkutoo nag nit ñu ñuul ñi, ñuul comme këriñ, maanaam daal ponkal comme ay ñay, bëri comme ay melentaan, jàmbaar comme ay gaynde.
La ilaha illallah.
Comprendre nga? Jàmbaar comme ay gaynde. Bu du toon ak ñooñu, dana jël France régler problème am ci 24 heures, jël seen njiit général de Gaulle dugal ko ci bouteille bu carré, sànni ko ci géej gi.
Allahu akbar.
Kon loolu nekk na loo xamante ni bi gars yi jàngal nañ leen njàmbaaru Afrique, njàmbaaru africain yi, njàmbaaru der bu ñuul.
Der bu ñuul.
Maanaam France liñ manipuler yépp, am na loo xam ne bi africain yi jàngal nañ leen ko, malgré que ni France ni ñu kii yëpp, que ni bu France nekkee tey France, africain yi la, ñoo leen wallu. Loolu mooy li ñu jàngal doomu africain yi, jàngal nañ ñu loolu. Malgré que ni France ni ñu mën a manipuler yépp nag, loolu moom jàngal nañ ñu ne France tey bu nekk, parce que ba fa Allemagne yi nekkee dominer France, nekk ca biir Paris di daagu. Comprendre nga? Loolu foofu la Ousmane Sonko tonton Macron. Xaw Macron dafa gëm ni ñoom seen nekk fi njariñ la ci ñun, parce que ñoo tax ñu nekk ay état, nekk ay kiiw ak yooyu. Waaye état buy jariñ kan? Foofu la sunu problème nekk ak leaderu africain yu bees yi. Seen problème loolu la: état bi kan lay jariñ? Maanaam français yi dañoo defar ab état boo xam ni dañ ko natt ci bëgg-bëgg France, maanaam même sunu moomeel, sunu yëf ak yëpp, ñoom ñu ñëw teg ci loxo. Comprendre nga? France même bu fekkente ni bii tey mbirum jënd ak jaay ci li nga xam ni moom boobu ni mu xaatimee yëf yi, même bu fekkee ne lu mu soxla wut moo lay joxoñ ka nga koy war a marchander ak noo koy defee, maanaam dafa la wax ne jox naa la kii te joxu la ko. Est-ce que comprendre nga?
Ouais.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bii tey moom la africain yi bañ. Macron nag, dogal bi nga xamante ni bii tey mooy bi am, moom mu ne ñoom ñoo xoolaat. Loolu du dëgg. Bu doon njiit yu mel ni ay Macky Sall ak i Ouattara ak façon yooyu ñoo fi continuer woon di nekk ba tey, Afrique nangu loolu, du ñu soppi doxalin. Buñ yëgee ni soppi doxalin dafa am, dafa fekk ne peuple yi yeewu nañ, génn nañ, lii mënatul a continuer. Léegi nag ñoom ñu bëgg a nekkaat. Moo tax ñu bëgg a soppi doxalin. Kon lépp lu am dafa fekk ne dafa am lu waral lii di am am. Comprendre?
Si.
Loolu mooy li nga xam ni mooy sabab bi nga xamante ni mooy li am. Donc léegi nag boo gisee Ousmane Sonko tontu ko, li tax mu neex nit ñi lenn la.
Mooy?
Mooy que ni lu mel ni musul am, parce que mbir bu mësaan ne këtt na joon danaan nu ko France gisee.
Wala président jël avion dem fa.
Waaw, comprendre nga? Ñu convoqué leen ne leen ñëw leen, ñu ñëw. Léegi nag am nañ sañ-sañu nga wax, ñu yëkkati sunu kàddu wane ne sunum réew ñun ñoo ko moomal sunu bopp. Moo tax ma ne la indépendance am nañ ko, ñu ngi koy soog a am.
Li fi jaaroon yëpp mu am ñoo Wal na Yàlla, bii mooy première bi ñu war a feete nag, musuñu ko am.
Ñu am ko ba koy feete 4. Non, alaaj nag, yow tamit nag, alaaj nag.
Non, musuñu ko am. Wax naa la ne la keroog ne la Non, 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 ñu ngi koy soog a am sama indépendance.
Liñ fi feete ay 4 avril nga ñu ngi
Loolu du ay mooy sunu première indépendance.
Kon bii di ñëw nii mooy suñu
Liñ doon am yooyu yëpp dañoo nekkoon ci loxoy kii rek, mais am moom nañ sunu bopp, te lépp loo xamante ni da nga koy def, yaa ngi déglu, yaa ngi xool, yaa ngi ñuy kii, yaa ngi loolu, donc musoo moom sa bopp.
Waaw, ba pare yoon mën a jàmbur. Assane wax na ko léegi, yor làkku jàmbur mën a jàmbur.
Waaw, xam nga làkk, xam nga nag dafa am loo xamante ni bi Assane, nit mënu ci dara. Xam nga tey jii su ma yoroon ñaari biteelu ndox, jaay la benn, am nga benn.
Waaw.
Ma yor benn, mais xam-xam rek tey laa la mën a jox, te li ma yor dara du ci jóge. Comprendre nga? Tey jii bu ma la jàngaleeb làkk ba nga mokkal ko, jàngal naa la ko, loola xam la, loolu mënatuma koo jël, loolu mënatuma ci dara.
Mën nañu ko tere.
Dafa am loo xam ne France tey mënoon naa ñëw jël léppam daal na jël, mais dafa am loo xam ne mënatuñ ko woon.
Mais mën nañoo tere ñu jàngale ko, mën nañoo tere ñu jàngale aw làkkam, duutuñu ko jàngal ñi.
Yaa ngi dégg? Xam nga yow fi mu doon ci nelaw nga ne loolu.
Yow laay déglu de.
Xam nga xam loolu mooy li am solo. Comprendre nga? Xam nga tey jii li nga xamante ni bi tey ñun pen bi ñu daj, xam nga tey laataan France di ñëw, xam nga da nga lim ay mbir nga ne lii lépp France la.
France ko
Xam nga laataan France di ñëw, Sénégal nekkoon na.
Waaye neexutoon.
Waa, da ngay déglu rek, ça dépend ci li ngay tuddee neex ak ñooño la ñuy tuddee neex. Xam nga neex moom mi ngi dépendre ci époque yi ak li nit ki xam. Xam nga pareen saa yow fi mu toll nii am na loo xamante ni barki démb boo njaay xamoo ko woon. Li nga xamut nooy xamee existence am bay xam neex naak neexut.
Pont yeeg aéroport yu bees yi.
Non, da nga may déglu rek, loolu yëpp dafa am lu la ko wan. Dafa am lu tax nga xam ko, mais xamoo woon loolu.
D'accord.
Li nga xamoon ci nga doon sukkandiku, ci nga doon neex, ci nga doon bul jàpp ni sunu maam yi yaa leen dàqoonu dund. Xam nga laataan France di ñëw ñi ngi jokkalante, soo bëgg la koy wax sànq, sunu maam yaa ngi doon jokkalante. Li ñuy tuddee jënd ak jaay. Malgré que ni monnaie mënoon na bañ a am, waaye am na nuñ doon defee seeni échange. Di nekk. Yaa ngi dégg? Di dund seen dund tranquille. Daan feebar di faju, di faj, di def seeni mbir. Est-ce que comprendre nga? Léegi le fait que ñun ñu bàyyi français, tubaab yi dañoo ñëw imposer ñu seen yëf, ñun ñu bàyyi lañ yoroon. Mais est-ce que tey ñi nga xam ni demal ci dëkk yi nga xam ne bi gën nañoo ñàkk li ñu yoroon tey fu ñu toll, demal Chine wala nga dem Japon wala nga dem Inde, nga xam ne ñoom seen li ñu yoroon dañ koo continuer préserver ko. Xool leen tey fi ñu ne. Xam nga ñun luy sunu problème dafa am yu bari yoo xam ni dañ ko bàyyi di jéem a nuru tubaab bi. Loolu nag daf ñoo indil tardement bu mag. Xam nga lu tax? Parce que li nga nekk tubaab bee la ko gën a xam. Ba noppi doo ko jot, pour nga jot ko ci loolu problème la. Mais xoolal yeneen dëkk yi nga xamante ni bii tey am nañ yeneen doxalin ak yeneen kii nga xamante ni bii tey préserver nañ seen culture, seeni mbir. Ñooñu ñoo lay gën a non seulement xam seen bopp, gën laa bëgg seen bopp aussi tamit, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy sunu problème. Parce que par saay di nga gis ñoo xamante ni bi yow da nga leen di doye dal te di leen kii. Xam nga lu tax? Parce que dañuy dund seen cosaan rek moo tax nga di leen doye dal de, wala xamuñu li nga xam. Yaa ngi dégg? Moo tax nga di leen doye dal de, parce que xam nga lii, xam nga la Sanokho mës na ko def ci benn affaire bi daan ne boo ñëwee Ndakaaru ñu ne la jox ma CD beeg def ma li ci jamono yoo xam yooyu xew, jot li ma kaset sax moo xewoon, jox ma kaset bi tegal ma sound kii beeg yooyu kërëb kërëb, waa ji xamu ko, nga ne ko seer nga. Mu ne pourtant bu ngeen demee ci àll ba mu ne la jot li ma illeer wa ca goj wa ca xur wa doo ko xam. Yow it seer nga.
Waaw.
Kon seer amut. Est-ce que comprendre nga? Ça dépend ci li nga xamante ni bi.
Baatu français bu leerul sax boo ko waxee ñaan.
Voilà, ñu ree la. Am na yoo xam ne boo ko waxee ñu ree. Lu tax Ivoiriens yi gën ñoo am facilité ci tubaab? Xam nga lu tax? Ñun Senghor moo ñun noot ci fi mu tegoon làkk tubaab.
Ba nga xamante ni bi maanaam ñun dañu ragal damm yax, maanaam juum ci làkk jàmbur. Ñun ci suñu làkk amuñu problème ne mën nañ juum de. Mën nañu wax baat yoo xam ne du noonu. Boo ko xamul sax nandite nga. Man de xaw ma lii nuñ koy waxee.
Ci wolof.
Nandite nga. Xaw ma nuñ koy waxee ci olof, mais buñ la waxee ne la xamoo lii nuñ koy waxee ci tubaab nga mer.
Nga mer, waaw.
Loolu mbir la mu garaaw. Ivoirien yi Houphouët-Boigny da leen a waxoon ne leen nàmpu leen ko. Comprendre nga? Nu ngeen mën a def ba wax ci baax na, parce que Ivoiriens yi dañu bëri ay ethnie.
Ah, dëgg de.
Mais boo seetee langue français mooy seen langue nationale.
Waaw, parce que
C'est parce que ñëpp ci mais lu leen neex ñu wax. Mais fii Senghor ordonné kii kenn ñeme wut a damm yàq.
Pour dëggalal loolu, gis nga Maïmouna Ndour ba mu fi invité Tahirou Sarr.
Waaw.
Ba mu ne ko déggoo tubaab.
Waaw.
Da ko dañu ko boo ko waxaatee di nga quitté plateau.
Voilà, bu ne ko woon déggoo olof du ko wax, du ko naqari.
Da ko metti, waaw, da ko metti.
Bu ne ko woon déggoo olof du ko naqari, daa ko man gis nga de man damay déglu rek samay kii. Loolu lay wax, mais déggoo tubaab lañ may, maanaam complexe googu moo nekk ci ñun. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy sunu problème.
Macha Allah, mi ngi noonu, am na solo. Boo seetloo tey xeet gi ñu wuyoo téléphone ci àll ba, xaw ma ndax Assane daan nañ ko def. Boo masaan jël findi fer nga raw ko ci benn bant.
Waaw, Kii nga def.
Almet.
Nga jël benn almet kii, gis nga boo ko tegee son bi ngay am ci bu ñu lay woo téléphone, daanaka son boobu ngay am. C'est-à-dire xeetu xereñte googu amoon. Léegi nag ñun li ñu tubaab bi jox muy programme am moo tax ñun fa tegg ay programme am. Mais nag amoon na yu ñu am de, wax dëgg Yàlla, yoo xam ne nag buñ ci xuusee fii ak 50 ans ma Sénégal mën naa yor yi fi boppam de di wëy.
Nañ nag gars yi wàññi làkkum français mi rek, mais ministre boo si jox kàddu français lay làkk.
Waaw, mais ñi ngi wax olof.
Bëriwul de.
Làkk moom du dara, Assane, mooy de communication.
Ah, waaye yëfi jàmbur la de.